Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax bim nu mayee nu fekkewaat bis bi ak jataay bi, defal nu itam tawfiix ak kattanuk dundal ko itam ba waxtu wi. Noo ngi koy ñaan mu nangu ko ci mbaaxam nga te jébbalal nu ko sunu sëriñ bu baax boobee, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, ak rakkam ju baax joojee nga xam ne mooy taalibeem ba, Cheikh Ibrahima Fati. Mboolem liñ fi jàng ci alquranul karim ak ci xasida ak liñ fi yëngu, Yàlla na ko Yàlla nangu te jébbalal nu ko, defal na ko addiyee Sëriñ Tuubaa, bégal ko ci itam daraja Sëriñ Tuubaa. Sëñ Njaay, maa ngi lay sant bu baax yow it, sant nga gaa ñëpp, waaye yow itam kon maa lay santat sama bopp, ndax liggéey bii mën naa ne ban ko tàmbalee ba léegi noo ko ànd, mësoo ko wuute, mësoo dellu ginnaaw itam, mësoo yox yoxi, mësoo wane genn tayal. Te am na at yoo xam ne sax fekk na la ci xataay boo xam ni mënoon nga am ngant, waaye jéema wut ngant ci bis bi. Dëgg la, Yàlla dana boole ak bokk, boole nu itam ak bëgg, nga xam ne ba may nekk ci daara ja booba la daa ñëw, daa bul masaa daje muy waxtaan ci xasida yi. Moom la njëkk xam ci koo xam ne day yëngu ci mbirum xasida ci anam gi ñu ko yëngoo fi ne nii. Bisam boobee itam yaakaar naa dem naa ci lu ëpp 20 at moom, yoo xam ni moom laa njëkk xamit ku koy yëngu ci anam googu itam, ku koy def bisub xasida. Tey duutu gone, mënoon na ne mag laa, maa leen mag, duma seen morom, njëkk leen ci kii, bari lu ma jëf, jëfal naa kee, jëfal kële, ne ko sëñ Abdou Xudoos mu baax mu daa wax, waaye yëpp wax ko. Jàpp ko gi sëñ Njaay, maa ngi la ciy sant bu baax, di ñaan suñu borom mu sàmmal na ko ba keroog ñu dajeeg sunu sëriñ bu baax ba. Sëñ Saliou, sëñ Njaay wax na cant yëpp, ñoo ngi sant mbooleem ñi fi teew ak ñi jàpp ci liggéey bi ak ñi doon jàng xasida yi, ñi doon kuréel ak ñi doon rajas ak ñi doon yëkkateeg ñi doon durus ak ñi nekkoon ci xidma bi ak ñi nga xam ne nag ñoo taawu liggéey bi, muy dayre Ansaarul Xadim bi nga xam ne moom fi ne tax na sama xel gën a dal ci liggéey yëpp, ndax lépp dañ ko taawu téye ko, noppal ma ci lépp itam. Mbir yi yu bari itam nañ koy jëfe sax, bu ma ko doon jéem a xalaatal sa bopp, jàpp naa ne du ma ca mën a àgg ci anam gu nose te doxin wu rafet te lépp dëggu nag, ndax gisuma ci kenn koo xam ne day bëgg a am fés mbaa feeñ mbaa la ngay def nit ñi gis ko. Yàlla def na ñi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel, loolu la ma Yàlla nattoo, mooy man moom ci sa ma dama lay suul ci suuf si rek ba keroog ngay mat sëkk nga doog a génn. Loolu nag ku nangu ta xaar loole duñ mën a sunu dox du sori. Loolu nag ñoom nangu nañ ko te ànd nañ ci te wér na ci ñoom te dox bi dëggu na ci ñoom te yemuñ ci màggal gi itam. Mboolem at mi yëpp ñu ngi ci ay liggéey ci wàllu xidma ak ay nasiha ak ay liggéey yu am solo yoo xam ne Yàlla na ko Yàlla nangu ci daraja Sëriñ Tuubaa. Ci njiital sunu rakk ji sëñ Cheikh Ibrahim mi nga xam ne màggal gi moo ko doon taxaw ànd kook mbooloom yëpp, Ñoo ngi sant kon mbooleem dayra yëpp fu ñu mën a bayoo bawoo rek ci liggéey bi, waaye di sant itam ñi nga xam ne ñoo ñëwoon doon ci ànd ak noonu. Di sant bu baax suñ mbokki kilifa yu baax yi nga xam ne itam dañooy ñëw taaral jataay bi ànd kook noonu. Ñenn ñi dëkk ci dëkk bi sax teewul ñu ñëw ànd kook noonu jataay bi. Loolu moo ci tuddee ko ma ne sëñ Xalil sunu moo xamu rakk la ci man wala doom la ci man, sëñ Xalil mi ngoog ak mboolem mbokkam yu baax yi mu fi nekkal, sëñ ak sëñ Bousso mu baax mi nga xam ne moom daa jóge ba Ndakaaru ñëw ànd ak noonu jataay bi, sëñ Maam Ndaam Loo itam ak mboolem mag ñi nga xam ne itam ñëpp ñu ngi ci jataay bi ak wëllëre yi ak soppe yi. Man day sant naa Yàlla bu baax a baax, sant itam Sëriñ Tuubaa, ndax adduna ñi bokk bëgg rek ñoo mën a ànd, ñi bokk fuñ jëm it ñooy bokkub dox, ñooy bokk wenn waruwaay. Nit ki lu ngeen jege jege te bokk leen fu ngeen jëm, mi ngi mel ne ngeen bokk dugg oto jëm Tuubaa, bu fekkee moom ci yoon wi lay wàcc, du ngeen bokk fu ngeen wàcc mukk. Benn day wàcc bàyyi la wala nga wàcc bàyyi ko. Bu fekkee yéen a bokk ab jëmuwaay nag, fa ngeen di wàcc moom benn lay doon. Yàlla defal na ma tawfeex nag, gaa ñu baax ñiy yëngu ci lu baax ma amanteeg ñoom, donte man xam naa sama bopp ne moom baaxuma te bari nay sikk, loolu xam naa ko sama bopp. Kenn ku ne yaa xam sa bopp, te da nga wéet ak sa bis boo xam ni moom da nga xam yaay kan, lu la nit ñi mën a waxalit yow di nga xam li ne ci yow. Waaye nag gaa ñu baax ñi amanteeg ñoom loolu tawfeex la. Te jotaay bii di ay nit ñoo xam ni moom léeg-léeg sax nga xaw a am xel mu dal ci ne ñii ay awliya lañ, xam naa leen fi. Kon loola lu mat a sant Yàlla la, lu mat a sant Yàlla la. Kon loolu mooy cant yi sëñ Saliou, sunu wëllëre yëpp ak kilifa yëpp ak gaa yu baax yëpp, ñoo ngi leen di sant. Ginnaaw loolu nag dénkaan bi moom sëñ Saliou wax na dénkaan bépp, te mooy adduna jeex na sëñ bi ba noppi, te dara amatu fi solo. Te nit ku ne boo nekkee ci lu leer xam nga, boo nekkee ci safaan xam nga, boo nekkee ci adduna di ko sàkkoo ko wut xam nga, boo nekkee ci wut sëriñ bi itam ak wut Yàlla xam nga. Sëñ Bay Jaxate mu baax ma dafa waxoon bayit yu am solo: bul jay sa bopp bu ko nax, xamal ne kat deefu la jox lu dul li ngay jëf ak a wax, ak dëgg rekk a am xorom. Moo tax naxante sëñ baaxul. Adduna maanaam xëy na gone yi doog a jóg, waaye nun ñi nga xam ne maag sëñ Njaay mi nga xam ne xaw na sëñ Njaay moom féete mag lu bare bare, waaye yu bare bare ci àdduna maanaam neexatut ci, du mën a neexate ci yow. Lekk yi daanaka bëggatoo ci dara, amatut lenn loo xam ne ci kaw suuf daanaka mën a neex ci yow. Loolu moom boo fa tollee warutoo nax sa bopp, warutoo nax kenn itam. Kon lii dëgg tey wér mooy ak njub, mooy jariñe fii, mooy jariñe ëllëg. Sëñ Tuubaa dafa giñ ci Yàlla, te lu ko tax a giñ rek loola xam nga ne sëñ lu ko yitteel la. Tallaahi laysa yanfau saxsa gadan inda xulooli ramsihi gayrul huda. Dafa giñ ci Yàlla ne képp ku wàcc sa bàmmeel te yóbbaale woo fa ak njub doo jariñu mukk, te da nga am lu naqari. Moo tax ak njub rekk am solo. Murit yi day dëggal ab doxam, maanaam bañ a nekkantu, nekk murit maanaam li ñuy wax 100%, bañ a nekk xaaju murit wala demi murit. Xam nga loolu baaxul sëñ bi. Nit murit day nekk lim nekk te am ca fulla, pas-pasam itam yitteel ko, mu ngoy ci te bañ a may lenn loo xam ni dana ñëw di xajamal pas-pas boobu. Sëñ Tuubaa moom wàccoo nag noonu, daana wax ne bind naa bàyyi fi, wax naa ne ngeen dégg, te yowmal xiyaam amul kenn koo xam ni Dafay nekk di lay ak moom li muy wax wax layoon ak noonu fii doog a dem. Loolu mag ñi daan leen ko wax. Kon kenn ku ne ci nun léeg-léeg nga toog ak toogaat ak sa bopp day baax. Lii sëñ Njaay wax, xoy-xoy yeeg rajo kii dañ ko waxati, téléphone yeeg yii nii, yooyu da lay fàbbi, da lay yóbbu ci beneen adduna. Sëñ bi day mujj da nga jëf lu bari te léeg-léeg Yàlla du tax, ndax yow li nga def ci lu baax sax yaay filmer sa bopp di ko wanaat ñëpp. Sëñ bi loolu te Yàlla sëñ bi la muy nangu mooy loo xam ne jëmmam rek a tax. Kon bu ne muy man muy kenn ku ne ci nun léeg-léeg nga xaw a dànnaat mbir yi, xoolaataat sa bopp, jéem a xisaab sa bopp qabla an tuxaasabu nañ ko waxee. Sag muritit nga jéem koo wéral, lépp lu ci bokkul nga génne ko ci. Sëñ Tuubaa mooy ki gën a wér te gën a leer am ngir ak njub. Loolee ku ca ngoy, waxuma la ëllëg, waaye fii ngay tàmbalee mucc jëm ëllëg. Waaye daa aaja nag nga xam ngirum Sëñ Tuubaa, ndax ñi nga xam ne dañuy fàbbee ak di la ñod di jëm ci leneen loo xam ne bokkut ak dara Sëñ Tuubaa, loolu sëñ bi daa bari. Xasida gi sëñ bi doon jàng, maanaam da ngay xool lim doon ma tawxiid ju leer jooju, pas-pas bu wér boobu yi, loolu foofee la Sëñ Tuubaa nekk. Ba tax na royaate nii ba baaxul, nit ku ne day seet lu la wér mu nekk ca te ngoy ca. Dama am ci ginnaaw mel na mbokkum taalibe moo xam ne sunu mbokki taalibe yi, Sëñ Fallu mi moom sama ku moom ful at yëpp damay jàngal ful ko fii ci géej. Am na koo xam ne mbokkam la, dama doon jàngal ak ay xasida ba mu yàgg nag mu jeexale ko ak ab wolofal boo xam ni du wolofal sëñ Bay Jaxate, du wolofal sëñ Musaa Ka, yeneen wolofal yoo xam ne gone yii ñoo ko def, di ci wax wax yoo xam ne moom sëñ bi ki ba màggee dama ne ko yow dégg nga li ñuy wax sirk? Mu ne waaw. Ma ne ko lii nga wax nag mooy dëgg dëgg sirk. Maanaam waa ji moom xamul mag ñi, xam nga dañoo Sëñ Tuubaa da leen toqi ñoo xam lu wér ci Yàlla, xam ko ci yonente bi, duñ boole Yàlla ak dara. Waaye yow bëgg a effacer jëmmi suñu borom ci moom, nga xam ne da bëgg fee teg leneen, loolu sëñ bi bokkut ak murit, xam nga. Moo tax yooyu nag képp koo xam ne bëgg nga sa taalibe ñoŋ, bëgg mucc ëllëg ak tey, bëgg a dajeeg Sëñ Tuubaa, da ngay fexe ba teqali ko yooyu yëpp nag sëñ bi, te mooy ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo mat a jàpp, boo ko amee keneen koo ñàkk baax na. Waaye Sëñ Tuubaa nag ku am fulla la, te daana wax ne ëllëg yowmal xiyaam am na ñoo xam ni maa ngi ñoom duñ gisee, ndax lañ nekk dama ca nekkutoon. Yooyu suñ baat yu mat a bàyyi xel la. Maa ngi kii sax, waaye loolu gis naa baax na ci lu am solo, lu am solo la waaw. Kon rawatina ak murit, dëgg dëggi murit mooy ay teggin, ruuxu ko ak murit mooy ay teggin. Moom ku la ëppi teggin moo la gën a sori ci Sëñ Tuubaa. Si Njaay mi moom du ma ko, moom weesu na fu ma koy waxee, fu ma koy jaayee wala ma koy waxal leneen. Waaye gis nga bari na ci baas bi mook gis nga sëñ Ndaam ñoom ñi ak sëñ Maas Caam ñoom ñi. Waaye ñoom mag ñooñu day boo xoolee yar bii nu am nii, nga xam ne nun gone yi sax noonu gën a danaa ko misaal ci sëñ Abdourahmane, sunu sëriñ bu baax boobee, nga xam ne dama mas a yen boo mas a yendoog bi moom bis fi ne tey nii mu tooge nii sax du soppi ko ci yar bu mu yar jëmm ji ak cër yi. Yar boobu yi nag ak wor ma jooju ak teggin yooyu mooy dëgg-dëgg ak murit, mooy ruuxuk ak murit. Ku ko ñàkk rek murit gi réer na la. Te xaside yi foofu la lay jëme, wa bi xasaidiya yahtadil murid, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Kon loola mooy soññee bi ma di ko soññee sama, ma di ko soññee sama bopp, di ko soññi mboole mbokki taalibe yi, di ko labiré sama bopp, di ko labiré ñëpp. Mooy kenn ku ne day jot nga taxaw xoolaat sa digg ak sëriñ bi, fexe ba jàpp ci dëgg-dëggi sëriñ bi, bañ a jàpp ci loo xam ni dangaa jàpp ne sëñ bi te tekku du sëñ bi. Loolu ku ko def boo duggee ci bàmmeel di nga am jafe-jafe. Yàlla ci Yàlla musal. Murit it du mel ni mbir, ay mbir yu bari la yoo xam da ngay jàppandoo lépp doog a jot ci Sëñ Tuubaa. Ni ma ko waxoon ci bëccëg ci suñu mbokki soppe yi, mooy da ngay fonk zikr, mooy tudd Yàlla, Ndax Sëñ Tuubaa da wax ne mooy dundub xol, wa'lam bi anna dikra quutul qalbi. Loolu mooy xasiida yi, mooy wirdul maaxuus, mooy mboolem azkaar yi yoon wi. Waaye fonk xam-xam itam, ndax xam-xam Sëñ Tuubaa da wax ne waj'al binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Maanaam jihaadi sëñ bi jihaadi xam-xam la, te xam-xam mooy tax nga xam fa ngay teg, maanaam sa tànk fa nga koy teg. Te sëñ bi lépp lu ñu war a xam rek xamal na la ko. Bul jéem a jéggaani xam-xam feneen moom, waaye lii sëñ bi bindal nu ko, nga jéem ci xam lu leer ba xam fi nga teg sa tànk. Moo tax wetu xam-xam mënta ñàkk, waaye xidma itam mënta ñàkk. Am murit it day def xidma. Ñett yi boo ci nee na rek sikk am. Am ñoo xam danañ tudd Yàlla lu bari, waaye dañoo jàngut. Moo tax ñu indi ci yoon wi ay jafe-jafe pas-pas yoo xam ni maanaam man wér na ma ne teqalikoo nañu Sëñ Tuubaa bu yàgg-yàgg te yëguñu ko. Am ñoo xam ni am nañ xam-xam boobu waaye dañ du tudd Yàlla, duñ jàng xasida, duñ def yu bari. Ñooñu it ba tey leeru xol da leen di të. Am ñoo xam ne ñaari mën nañuy tudd Yàlla, mën nañuy jàng xam-xam, waaye dañ dul xidma nag, dañ dul liggéeyal sëriñ bi. Te Sëñ Tuubaa aw yoonam yoonu xidma la. Xidma mooy jëf joo xam da nga koy jëf te doo ci jariñu yow, keneen a koy jariñoo, te doo ci sàkku lu muy ngërëmul Yàlla, doo wut sax ku ko xam mbaa ku ko yëg. Loolu moo doon dox Sëñ Tuubaa, nga xam ne liggéeyu xasida yi lépp fi ne maanaam ci xidma boobu lay tàbbali, lay tàbbi. Bi xurmatil Mustafa man sirtu xaadimahu bin nasmi wan nadri sajaan summa misaana. Kon ñett yi lu mat a bàyyi xel la. Dëgg-dëgg murit noonu lay mel, day doon ab koo xam day def xidma. Xidma nag mën naa nekk ci wàll yu fasantikoo niñ ko xamee ci wet yépp. Lépp loo mën a liggéeyal sëriñ bi, mën cee liggéeyal suñu borom. Sëñ Fallu Mbakke moo daa wax baat bii nga wax, mooy liggéeyal Yàlla ci jaam ñi. Loolu Sëñ Fallu Mbakke mu baax moom moo ko daa wax. Kon loola maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk ñëpp. Donte nag doomu aadama matut, noonu it am nañ jafe-jafe boo xam ne jamono jii nu dajeel bëgg a nekk dëgg-dëgg murit am na am mooy suñu jafe-jafe. Ndax mag ñi moom seen jamono yi yëpp amutoon, te gisoon nañ ku baax ka. Te ku baax ka boo ko gisee moom, gis bi nga koy gis rek dalay teqaleeg mbooleem yi nar a dox. Loolu yi ko maam Cheikh Fall mu baax ma waxoon ba muy ñëw, ne ko dama bëgg jëmm joo xam ni leeram day mën a dox sama diggante ak lëndëm lëndëm mi kaw na bi. Sëñ Tuubaa moom tawfeex joojee la mag ñi amoon. Ñun nag moom ginnaaw ñëw nañ ginnaawam dajeek jamono ji itam, góorgóorlu dëgg dëgg ngay def doo ko mën a dab gaaña. Boo leen dëbutit mën a topp ci seen ginnaaw. Loolu nag naxante ak kiyante moom du ko maye, faw nu waxante. Waaw, bu loolu lépp weesoo nag, nu xam ne ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, kenn ku ne am nga ay sikk, ay sikk ak ay rëcc rëcc. Rëcc rëcc yooyu nag nu sax ci ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu dinu ko jéggal te bañ nu koo topp, te boole nag Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ko ànd ak moom bu wér moom faw nga mucc, donte jëfoo dara faw di nga mucc. Ndax Sëñ Tuubaa la ko naar boobu waxoon, lakin lahu xasanaatun kunna law qusimat yowmal jawaa bayna ahlil xasri maxtaraqu. La ko Yàlla defal ñëpp mën nañ cee mucc, waaye day jar nag nga wéral sa digg ak moom, sa aju ci moom wér, nga jaayante am sëriñ boo xam ni moom it day amub sëriñ bu amoon sëriñ bu jokk ca Sëñ Tuubaa. Maam Cheikh Fall dégg naa da wax ne góor day jàpp ci góor, mu jàpp ci góor, mu jàpp ci góor. Boo fekkee benn waay boo xam ne jébbalul fenn nga jokk ci moom, yow mu mel ne courant boo xam ne tey prise bi dafa am fu mu dagg, maanaam du agsi mukk. Góor day jàpp ci góor, mu jàpp ci góor, mu jàpp ci góor. Fa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi aksihin fasal. Boo amee ju jaayantee ba noppi nag, dox bi nag mooy xaside yii ak wirdul maxuus beeg askar yii, nga am ci dog boo xam ni da ngay fexe ba am ci ndigal saxal ko. Boo ñëwee ci bisu màggal gii nag ak yu demee noonu, lu la neex mën ngaa jàng moom, mën ngaa jàng lu la neex, waaye am faw nga am dog ci xasida yii moom. Loolu gis naa ne moom mënta ñàkk ci murit. Xasida li ma seetlu mooy ñi koy jàng nii dañuy bëgg Sëñ Tuubaa, te bëgg Sëñ Tuubaa moom mënta ñàkk ci murit, xam nga mënta ñàkk ci murit. De Sëñ Tuubaa da leen di jaral lu bare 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 bare. Loolu la seetlu ci ñi koy jàng te dëggal ko nag. Waxuma gaa ñi nga xam ne jàngantu sama classe nga xam ne yow sam njàng wérul, Da ngay sóob sóob baaxul, xam nga Yàlla ci Yàlla musal. Sëñ Njaay, maa ngi guddal, waaye loolu mooy jotaay bi. Sëñ Njaay def na soññe bépp, sant nañ ñëpp, waaye sëñ Njaay mii moom it maa ngi seeral suñu borom ne sant naa ko. Sëñ Tuubaa Yàlla na dajeeg moom ëllëg, waaye Yàlla na la wutal cër boo xam ni moom da nga sant bu baax, Yàlla na nga gisee ak moom daraja Sëñ Tuubaa. Xam nga ak jàpp daa jafe, te moom day ko jàmbaar sëñ bi. Bis bi biñ ko da def ak léegi ëpp xaw naa léegi mu jege fanweeri at, xanaa ëpp na 20 at ak nangam, te maanaam mi ngoog. Moo tax nag loola liñ leen mëneel rek mooy ñaan, ñaan rek suñu borom tabaaraka wa taala. Sëriñ bi itam moom Yàlla nu booleeg moom, moom it moo nu tànnal boppam, ba tax na kon moom it noo ngi koy dagaan mu gën nu teg loxo, waaw, gën a dox suñu diggante ak mbooleem loo xam ne nar naa xajamal suñuy jëmm mbaa suñuy ruux mbaa suñuy xol, te taxawu na ci wet yépp. Boole nag mëdëdëm al mëdëdëm bi nga xam ne moom mën na lijjanti lépp ci daraja Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu na nga koy fas di ñaan nag. Guddi gi moom guddi am solo la. Benn bis bi itam ci la sëñ bu mag bi feeñoon. Nit ñu baax ñi yàgg nañ cee wax tajalli bu ci am, bi xurmati rabbi, bi xurmati tajalli al a'zami fi nisfi min sha'banin al mukarrami, ak mbooleem li ci am ci ay tawféex. Màggal gi nag dolli ko ci loolu lépp daal. Ñu ngi ñaan ci barke loolu suñu borom boole nu jéggal suñu bakkaar yépp, te boole nu jubalal suñuy xol, yéwénal ko itam, raxasal nu xol yi itam ci mboolem sikki bakkan yépp ak mboolem jàngoroy xol yépp, te du yëlnu ko nag ak bëgg Sëñ Tuubaa ak jàpp sëriñ bi ak bañ koo booleeg dara. Daraja Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom boo ko jàppee, jàpp nga ci suñu borom, xam nga, jàpp nga ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ma ko waxee lu bare bare, boo ñàkkee Sëñ Tuubaa nag, ah moom Yàlla na la Yàlla defal tawfeex, waaye mën ngaa sonn lool ci te doo àgg ca Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa mooy buntub suñu borom bi tabaaraka wa taala. Lépp la fi yonente bi indi woon itam moo nu ko leer laat, xam nga, ba mu leer naññ. Kooku ku ko am wala nga jàpp ci moom, maanaam diine day leer ci yow, njubug yonente bi waaw day leer ci moom. Nee na yonente bi ci moom, dégg nga, moo ko gindi, leeral ko. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare ci kii. Kooku nag ku ngoy ci moom rek, ngoy nga ci dëgg-dëgg njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yal na Yàlla booleeg moom te dara bañoo teqaleeg moom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, na ko ñëpp ñaanal. Kon maa ngi fàttali bokki taalibe yi bisu jiwaalo, bisu xasida bu sëñ Cheikh Sylla jiwaalo, le 14 mooy gaaw bi di ñëw ba ca topp,